وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من بي قد ما لهوي. وقاني بسوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا بي قد ما سهوي. ولدت خديما في امتداء محمدا عليه صلاة الله ما زاد لي نحوي. ولدت خديما في امتداء وسيلتي.
سكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير الغفور.
Bismillah, barkab Seexuna Seex Saaliw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di am mbégte ak contentement bu baax ci jotaay bii nga xam ne jotaay am nañ ko ak yéen. Boo leen gisee taxawaay bi nag, ngeen xam ne fondation Donay Soxna Maam Faty Diakhaté jotati na ndigal ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, wàcc ci mbokkam mu baax ma Serigne Souhaïbou Mbacke Ndoye Redouane mi nga xam ne moo jiite liggéey bi di fondation Donay Soxna Maam Faty Diakhaté. Ndigal li nag mooy le 13 décembre bi nga xam ne moom la Serigne bi joxe ndigal ngir ñu liggéeyal ko ci tool yi. Gannaaw ba nga xamee ne ñëw nañ nag ànd ko waa mboolem fondation Donay Soxna Maam Faty Diakhaté bi, egsi nañ fii ci dal bi. Bi ñu egsee démb ci le 12 bi la mbokki taalibe yu ci bari jóge ci ay gox yi fasanti ko ñëw fii ci dal bi ci Daaru Salaam Daara 10. Bi ñu ñëwee, mbokki taalibe yëpp dajee nan. Bi ñu dajee, bi ñu ñëwee fekk fi waa logistique, ñu defar dal bi ba ma nga xam ne macha Allah mbokki taalibe yi danañ fi mën a dugg, man fee dallu, muy kër Serigne Saliou di kër Soxna Fat Diakhaté. Gannaaw loolu fekk nañ fi ñi nga xam ne ñooy waa ahlu café, ñoo teeroo mbokki taalibe yi ci ay café yoo xam ne danañ ko mën a ximbali ko, mën a koo waajale liggéey bi ba nga xam ne ki kenn kuñ ci nekk waxtu wa nga xam ne moom nga koy soxla rek, incha Allah rabbi da nga fekk mu jàppale. Bi nga xamee ne xëy na nag, incha Allah rabbi, ci le 13 bi, mbokki taalibe yi kenn ku ne ñii dem nañ ci tool yi liggéey li sëriñ bi, ñii nekk ci waañ wi li nga xam nekk ci wàllum xolli beeg waajal li nga xam ne mooy togg gi, ba nga xam ne amaana bu mbokki taalibe yi nga xam ne jugee ci tool yi rek, incha Allah rabbi danañ fekk lépp yenn. Kon nag mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen site bi di Yakhine TV wala Donay TV wala seen site bi D3S TV, incha Allah rabbi topp leen ñu waajal li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu amal ci tool yi, incha Allah rabbi, ànd ko mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa. Kon nag mbokk mi ngi nii, nan leen ko àndandoo. Bismillah, barkab Seexuna Seex Saaliw. Mbokk yi, kon ñi ngi fii nii ci ahlu café. Bi ñëwee ñu fekk fi mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy liggéeyal Serigne Touba seen kem kàttan. Seen jëwriñ di Sëriñ Bamba jiite ahlu café, waaye di ci jàmbaar lool. Bi nga xamee ne mbokki taalibe yi jógee nañ fenn fu ne bawoo fa ñëw di liggéeyal sëriñ bi, ñoom jiitu si nañ. Bi ñëwee fexe ba defar dal bi, jiitu fi man ñi nga xam ne dañuy ñëw, bi ñëwee mën a naan café ci waxtu wa nga xam ne moo leen koy soxlaa. Ana liggéey boobu noonu muy ahlu café gi, nan ngeen ko waajale ba mbokki taalibe yi mën a naan café?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, kenn ku nekk si turam ak santam. Ñun fondation Donay Soxna Faty Diakhaté ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu jiitoo si dal bi, ñëw fekk maanaam àll bi ak ni mu demee ak ni tool yi meloon, ñu jiitu ñëw defar ko ba mu jag. Bu ñu ñëwee tamit, waa Ahlu Café tamit dañoo ñëw ak seen organisation, ànd ceeg ñi ci war a àndal. Ba ñëwee tamit seggee nañ café gi nan ko war a seggee. Bëgg tamit mbokk taalibe yëpp xewaloo ko, ñëpp jot ci, ba ci tool yeeg ci dal beeg ak ci ginnaaw dal bi yëpp. Noonu daal lañ ko bëgg a doxalee, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Xam murit moom fu mu dem fu ne bu xëyee day bëgg a naan café, waaye yéen ngeen waajal ko ba ci anam gu sell ba nga xamee ne bi mu ñëwee rek kenn ku ne bi mu xëyee daa mën a jotub kaasam, mën a sant sëriñ bi, mën a nekk ci liggéey bi. Loolu lan la?
Waaw, loolu nag du lenn lu dul ndimbalu sëñ bi, ndax ñun ñi duñ ci dara, daanaka dañ ciy nam nabi rek. Sëñ bi moo ñuy jox kàttan ak wér ak maanaam xol bu oyof buñ ko mën a defee, ndax maanaam même bu fekkoon ni sax ñun bëggoon nañ koo def te sëñ bi bokk ceet duñ ko def, waaye lépp nag ci ndimbalu sëñ bi la ak mbokk taalibe yi ñu ko bokkal, mu ci mel ne organisation ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi si biir daara ji. Di sant nag suñ jëwriñ sëñ Son bu Ndóoy, daanaka lépp moom la, ndax bu ñëwee ba daanaka ñun kenn ku nekk bëgg ci xëy suba am noo ko doxee rek ci moom la, ndax dañ koy sant bu baax a baax a baax, ndax moom moo xool liggéey bi jox ñu ko, te mënoon naa wax daal ni ñii kat xamaa ne ëpp nañ maa néew nañ ci doole, waaye xam na ni sax néew nañ ci doole, waaye kàttanu sëñ bi lañ ciy ànde. Kon nag ñun duñ ci dara, dañuy góorgóorlu fexe ak nuñ mënti def ba ñëpp mën a jot ci café gi. Ñàkk suñu nelaw, ndax nelaw sax waruñu fii, daanaka danañ fanaanee segg ak nun ko mën a seggee, bëgg rek képp ku yeewu mën a naan ci café gi, mën a dellu ci tool yi. Waaw, noonu daal lañ ko bëgg a def.
Jërëjëf. Kon sëñ Ablaye Yakhine ñoo ko déggandoo, ñu ànd ak seen site bi di Yakhine TV ak Donoy TV, ñuy ñoo xam ne wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne liggéeyub sëriñ bi la, ñuy fexe ba di ko jotal mbokki taalibe bi ñu ciy mën di jot en temps réel. Kon sëñ Ablaye ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax. Mbokki fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar. Tey nag ñu taxaw ak kenn ci mbokki taalibe yi, muy sunu yaay Maada. Ñu ràññee ko lool ci liggéey bi di liggéey fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté. Fondation Donay Mame Faty Diakhaté nag ku ko tudd ni yaay daara yi, moom mii mu bokk ci di ci bànqaas, waaye di jàmbaar lool, day liggéey ak konub sëriñ bi. Xam naa kon bu ko defee dañ koy dékk suñu ko wax ak yow yaa Maada, bi nga xamee ne egsi ngeen ci dal bi, nan ngeen ko dundee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa fondation Soxna Faty Diakhaté, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Di jiital ziar bi nag suñu jëwriñ sëñ Souhaïbou Mbacké Ndoye, di ko ñaanal Yàlla dëgëral taxawaayam, mu yàgg fi téwéer lool, barkeb Serigne Saliou. Waaw, sëñ Moustapha, maa ngi kontaan lool ci li nga ma laaj. Dal bi moom bi ñu egsee, macha Allah, wax dëgg Yàlla lépp jàppandi na. Waaw, lépp jàppandi na, macha Allah, amuñu benn jafe-jafe. Ñëw nañ ci jàmm, ñi ngi fi, yàlla nañ fi nekkee ci jàmm. Lépp lu ñu liggéeyal sëñ bi, suñ borom tubaarkaala daal, macha Allah.
Ndeysaan sunu yaay Maada, kon mu mel ne tey la 13 mooy bis bi nga xam ne moom lañ tàmbali liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Serigne Saliou. Ñu ànd ci ak mboolem taalibe Serigne Touba yi. Yéen yaay daara yi, nan ngeen koy waajale ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ngeen ko àndal?
Waa, ñun yaay daara yi ñu ngi koy waajal bu baax, ndax ñun dañoo amul lu dul Serigne Saliou, mooy suñu lépp. Wax dëgg Yàlla ñu yàgg ci daara ji lool. Ñu nekk yaay daara di waajal, nekk ci waañ bi, di fas yéene togg berne yi, di ko jox jàmbaar yi sëñ Saliou yi ci àll bi, yi ci tool yi. Nga xam ne macha Allah ñëpp dañoo bàyyi seen lépp, nit jóge fu ne di ñëw ngir toolu sëñ Saliou yi. Ñuy togg nag di leen ko berneel, di dugg ci àll bi di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, lépp ci liggéeyu sëñ Saliou. Ndax ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal daa nekk jara liggéeyal, ndax dañu woon jox leen ma ndaw ñi, ma jox la sëñ Touba daan def ci mag ñi. Kon lépp lu ñu mën ci liggéeyu sëñ Saliou bii muy woote, dañ ciy dox rek ba kere ñuy fekk ji sëñ Saliou, tey sàkku ngërëmam. Waaw, macha Allah.
Jërëjëf sunu yaay Maada. Kon mu mel ne sunu yaay lan to feggaloon, mooy bokk ci yaay daara yi, bokk ci ñi nga xam ne ay kenn lan ci liggéey bi, di jàmbaar lool tey liggéey ak konub sëriñ bi. Mbokk yi fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté, ñu ngi santat Serigne Saliou bu baax. Mu mel ne ba tey ñi ngi fii ci waañ, ñu toog ak soxna Fatou Kiné, muy kenn ci liggéey bi, mu nekk fii nag bokk ci waa cuisine bi. Nu xëyee ñu nekk fii ci wàllum xolle bi ngir waajal xéewal yi nga xam ne moom la mbokk talibé yi di jëfandikoo. Soxna Fatou Kiné, nan ngeen waajal xéewal?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di wax jërëjëfati Serigne Touba. Mboolem luñ fi def ren rek, bu déwénee Yàlla nañ fi def lu ko raw ci barke Sëñ Touba. Liggéey bi sëñ Saliou bii nag amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Yaakaar naa ni démb bi ñu egsee ba léegi ñun ñoo ngi ci sunu wàllum togg mi. Dañ koo commencé démb ci guddi bi ñu ñëwee. Te yaakaar naa ni ba keroog ñu fiy jóge, ci lool rek la ñuy nekk di togg di jox jullit yi nga xamante ne moom lañ fi dajale ñuy lekk kàttanu Yàlla.
Jërëjëf soxna Fatou, macha Allah, loolu am na solo lool. Waaye waajtaay wi lan la ci ñi nu ngeen ko mën a lijjandee ba ñii nekk ci xolli bi, ñii nekk ci lii, ñii nekk ci lii, ñii nekk ci lii, loolu nan ngeen ko waajalee?
Waa, ànd rek nekk benn. Te xam ne liggéey bi moom Kenn ku ci nekk da ngay jàpp ni boo ci jàppee mu dem. Noonu lañ ko waajale, waaw.
Macha Allah, soxna Fatou, loolu am na solo. Kon mu mel ne kon mbokk yi, ñi ngi ci xolli bi, ñi nekk ci wàllum togg yi, ñi nekk ci li nga xam ne mooy xolli bi, ñi nekk ci leneen ak leneen. Kon sëñ Ablaye, loolu la fi indiloon, ànd koog waa Yakhine TV ak Donay TV.
حياء مهذب نسير لمن بالكفر والشرك يعلن، نسير بلا غش عليم معلم سخي بلا من كلاما يلين، نجيب عجيب ناسب وهو ناسك، هو الآمر الناهي الذي خير يدمن، نقيب رقيب مستجيب مسسب مسيح ملاذ وماهن ومحسن.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyee, ziar leen, di jiital suñu kilifa, xalifa général des mourides, Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér-gu-yaram. Waaye di ñaanal suñu buntu ci Serigne Saliou, muy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér-gu-yaram. Waaye di ñaanal Serigne Soy bu Mbacké Ndoye Ridwaan bi nga xam ni moom nekk suñu buntu ci liggéey Serigne Saliou bi nga xamante ni ci la ñu nekk, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér-gu-yaram. Ginnaaw mbokk yi bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ku gis fii ñu taxaw nii nga xam ne ñoo ngi fi nga xam ne moo di Xelkom. Xelkom nag bu ñu ko waxee, suñu xel yi dafay dem ci ñi nga xamante mooy liggéeykati Serigne Saliou, rawatina fondation Donay Mame Faty Diakhaté bi nga xamante ni tàmm na heure bu Xelkom ñëwee wala waar yi nga xamante ni mi ngi koy def yëpp ñu teew fi nga xam ne moo di Xelkom. Tey nag ñoo ngi fi nga xam ne moo di Daaru Salaam 10. Ku gis fii ñu taxaw gis ni moo ngi commencé ci liggéey bi, ndax ñi ngi gis naa fi, waaye di gis mbokku taalibe yi ñuy bàyyi ko fu ci nekk di ñëw fi nga xam ne moo di Xelkom. Ku ne xam na ni Xelkom buntu la ci liggéeyu Serigne Saliou bi, waaye tamit liggéey la ci liggéey Serigne Saliou yi nga xamante ni si mbokku taalibe yu bëree bëri dañuy bàyyi ko fu nekk di teew fi nga xam ne moo di ci bërëb bi. Ba tax na tey ñëw nañ fi, ñi ngi nii commencé liggéey bi, ñoo ngi ci naaf yi, waaye ñi gis mbokku taalibe yi ñoom ñëpp ñu ñëw, ku ci nekk yaa ngi bay sa waar, waaye di fas yéene am ngërëmal sëriñ bi, ndax ku ne xam ne ni Xelkom liggéey la boo xamante ni yaakaar naa même bu dul Sénégal kese, waaye wër na ba daj fépp, nga xamante ni ñu bëri ci diaspora bi sax léegi dañuy préféré bu jotee ñu daal di dagg seeni itte ñëw fi nga xam ne moo ci bërëb bu sell bi. Kon mbokk yi, ñi lañ leen indiloon ci suba gi, indil leen liggéey bi, wan leen mbokku taalibe yi naka lañu commencé liggéey bi. Xam naa ci kanam incha Allah ñu duggee ak yéen ci li nga xam ne moo di liggéey bi, fondation Donay Mame Faty Diakhaté fii ci Xelkom. Mbokk yi, ñi ngi togg ak kenn ci bokk ci fondation Donay Mame Faty Diakhaté nga xam ne ñoom ñoo ngi fii commencé nekk ci naaf yi. Xam naa dañ ci laaj kenn koo xamante ni ñëw na fi démb. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna Ndeye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu bëggoon xam ban daara nga bokk ak kañ ngeen ñëw.
Daara Touba lañ bokk, ñu ngi ñëw démb ci guddi ay 21 heures yooyu lañu expliqué dal bi.
Naka ngeen gisee liggéey bi?
Liggéey bi moom macha Allah, xanaa di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér lool, waaye di ñaanal suñuy jëwriñ sëñ Souhaïbou Ndoye mooy mu yàgg fi te wér, ak mboolem taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ ko àndal. Wax dëgg Yàlla am nañ fierté daal, ndax saa yu Xelkom jotee day dagg suñu yitte yëpp ànd ak mbokk taalibe yi ñëw fii, gis nga ko nekk liggéey Serigne Cheikh bi ba mu jeex tàkk. Yamuñu ci loolu nag, waaye dañoo amaat yeneen waar yoo xamante ne nii moom la sëñ Souhaïbou bi di sumb ci biir Xelkom, te lépp ci biir Xelkom la. Kon dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ àndal, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Macha Allah, seen liggéey rafet na. Waaye di ziar waa Yakhine TV bu baax ak Donay TV, leen di ziar bu baax te di leen suivre incha Allah. Tey wax mbokk taalibe yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, Yakhine TV. Jërëjëf.
Ñu bëggoon xam fondation Donay Mame Faty Diakhaté, suñu ko waxee ku ne xam na ni mooy togg bernde jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Xelkom. Tey programme bi lan la?
Waaw, programme bi de tey mooy mbàcc mi. Mbàcc mi la ñu woote comme ni mu ko defee rek ci waaram yi nga xamante ni moom la ñuy sumb ci la bokk. Bu ñu xëyee dinañ nekk ci tool yi, bu ñu barkeeloo ba pare nag dañuy daal dem ca waañ wa togg berndeel mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi fi waaj, ñi ngi ci biir Xelkom. Dinañ jël togg yi yóbbu ko ba ci ñoom, jox leen ko ñu xéewlu. Kon loolu wax dëgg Yàlla tawfeex la, soxna Ndeye.
Kon daal mën nañoo xaar togg yi nga xam ne yéen koy faral di ko def di ko joxe.
Dinañ dem ci waañ bi incha allah.
Ok soxna Ndeye Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñu ngi fi am ki nga xam ne moo di soxna Astou Kane Sare, bokk ci daara bu Touba, nga xam ne di jàmbaale ci liggéey soxna Faat Jaxate bi depuis ba ñu ko sosee depuis 2019 ba léegi. Soxna Astou Kane, tey jii ñi ngi Xelcom, ku ne xam na ni mooy màcc 2024 bi. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan mooy sa yëg-yëg fii nga xam ne moo di Xelcom?
Waaw, asalaamaaleykum soxna Ndeye, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér, di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, suñu buntu ci Serigne Saliou, ñaanal mboolem njabootu Serigne Saliou bi. Ñu ngi ziar ñëpp, di ci jiital na suñu son bu Ndoy Ridwaan, suñu jëwriñ Serigne Saliou Fall, sama jëwriñu Touba, di ziar mboolem membre Touba yëpp ak mboolem donay Soxna Maam Faat Jaxate ma foo mën a nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi ziar ñëpp, di sant bu baax a baax a baax, di wax ne santati nañ Yàlla bu baax a baax a baax si yokkute gi ak tawféex ji. Comme ni nga ko waxee, depuis 2019 ba léegi bi ñuy sos liggéey bi ñu ngi ci, gisoon nañ fi ñu démarré, gis nañ fi ñu yegg si tey, kon xam nañ ne liggéey bi am na yokkute bu baax a baax. Ñu ngi ciy sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax.
Macha allah, am na yokkute, waaye yéen a ngi ci sant Serigne Saliou bu baax a baax. Waaye soxna Astou Kane, ku ni fondation Donay Mame Faty Diakhaté gën koo xam ci bernde, ndax slogan wam mooy solo ndongo yi wala liggéeyal ndongo yi, waaye tamit bernde, ñu xam ko ci bernde. Tey jii lan ngeen préparé pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Xelcom ci wàllu lekk yi?
Waa, ñun moom Donay Soxna Mame Faty Diakhaté, ñëpp xam nañ ne lu ñuy liggéey lu nekk ci dongay Serigne Saliou yi la jëm. Waar yi gis nga niñ koy defee, noonu lay tegaloo, mais mbàcc mi moom da cee spécial moom, wax dëgg Yàlla, ndax da ci day waar bi gën a mag ci waar yi, ndax bilan bi mi ngi tolloon ci 14 millions. Macha allah, ñuy sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax ci njàppandal gi. Ñu fas yéene rek nag berndeel liggéeykati Serigne Saliou yi nga xam ne dañoo jaay seeni lal ñëw ci àll bi, fas yéene fee nekk di liggéeyal Serigne Saliou ci tool yu sell yi, di fi wut Yàlla. Ñu fas yéene berndeel leen tey incha allah rabbi. Ñoo ngi waajal taal 100 mbana, parce que yéene séddale ci àll bi, jël oto yi def ci ndox jox leen ñu naan. Gis nga antenne médicale yi ñu ngi ko samp ci àll bi, fas yéene képp rek, Yàlla tere ñaanuñu ko, mais dañuy fagaru rek, ku ci dara metti rek ñu fas yéene taxawu la, taxawu mboolem liggéey Xelcom moom la ñu fas yéene daal. Ñoo ngi ñaan ñu eggal, commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax soxna Astou Kane.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ziarate rek Serigne Souhaïbou Ndoye, di ko jaajëfalati bu baax a baax ci liggéey bu rëy bi mu ñu boole. Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant membre Touba yëpp nag. Maa ngi sant sama saalixaat yeeg sama saalixina yi, jàmbaar lañ ci liggéey bi. Man maay trésorière bu Touba, mais macha allah def nañ lu ñu man ak lu ñu mënul, ba li ñu santoon ci daara ji lépp matale nañ ko. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant bu baax sama waa daara, waa Touba. Mention spéciale, mention spéciale waa Touba, sama jàmbaar, ay jàmbaar rek laa àndal, macha allah. Yàlla nañ ko yàgg fekkee ay at yu bëri, barke Serigne Saliou Mbacké. Jërëjëf.
Waa Yakhine TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, kontaan na, jërëjëf. Sëñ Abdoulaye Yakhine moom sama soppe la, turandoom sama soppe la. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, ñu dund ba Yakhine ñu koy dégg fu sore sori ci barke Serigne Saliou, fu sori ci barke Serigne Saliou, am télévision ci barke Cheikhul Khadim, ñoo ngi ko koy ñaanal.
Amin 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 amin. Yakhine TV la ñu wax, te ku ne Yakhine TV xam ko ci liggéeyu Serigne Saliou bi, waaye liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne fu mu toll mu ngi ciy bay waaram bu am solo. Fépp foo xamante ni si xew-xew am na fa, moo xam mu nekk ziar général, moo xam mu nekk xew-xew yoonu murit ba ci Xelcom ak fu mu mën di doon, Yakhine TV dafay liggéey liggéey bu am solo. Kon ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di wax ni woy leen di ñu topp ci suñu site bi nga xam ne moo di Yakhine TV.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax soxna si. Maa ngi tudd Mody Sow, dëkk Touba Sam, marché bu bees. Waaw, wax dëgg Yàlla lii dañ ko rafetlu lool. Danoo mobiliser doon benn, nekk ci koñ ba, yëkkati fa fondation, ànd liggéeyal Serigne Saliou. Mu ñor ñu lool nag, ñu bëgg ko lool. Wax dëgg Yàlla, gars yi nekk àndoo doon benn ba ñëw fii tey ci Xelcom ji, ànd fi liggéey fi liggéey bu rafet. Di leen sant, di leen ñaanal, wax suñ xol sedd na guy, kontaan torop ci lii. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ciy sant bu baax, di ñaanal képp ku fi daje, Yàlla na Serigne Saliou fay la aw yiw. Ñun ñëpp dañuy liggéeyal Serigne Saliou te rek tax. Di leen jaajëfal bu baax, Di wax kontaan nañ, suñu xol sedd na guy.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Mu mel ni yéen a ngi ci naaf yi, mën nañu xam fan nga bàyyi ko?
Waaw, ñu ngi bàyyee ko ba Touba Sam, marché bu bees. Waaw, am yéene liggéeyal ci Mame Saliou Mbacké. Am na fay te Yàlla nañu fay ëllëg. Waaw, suñu xol dafa sedd lool, fa tabaarakallaa. Am nañ ci yéene te yéene ji ñu ci am, Yàlla na ko Mame Saliou àggal. Waaw, ñu ngi leen di sant yéen waa site bi, ñu liggéey bi rafet na lool, fa tabaarakallaa. Rafetlu nan ko, ndax bu leen neexoon ngeen romb ñu fi daan ni ñii xamuñu leen, te deful leen lool, di ngeen ñu fee fekk daan ni liggéey leen, liggéey leen Mame Saliou, te ñu ngi ci naaf yi, da ngeen ñu fee fekk. Kon nag fa tabaarakallaa, fi ngeen bëgg àgg, Yàlla leen fi Yàlla àgg.
Amiin. Kon lan ngay wax sa mbokku taalibe yi nga xamante ñoom mosuñoo ñëw Xelkom wala tey ñëwuñu fi nga xam ne moo di ci liggéey bi, lan nga leen di wax?
Waaw, li ma leen di wax maanaam moo di képp koo xam ne mën ngaa volonté wu nga ñëw Xelkom, volonté wu ñëw Xelkom, ndax yow mi nga xam ne yàgg ngaa ñëw Xelkom, boo gisee nit mu mën a ñëw Xelkom, nee ko nan dem Xelkom lillaahi wa rasul. Bu fekkee mën naa ñëw mu ñëw, bu fekkee mënta ñëw it nga xam ni mënta ñëw, ndax man rus na maa ñëw Xelkom te ànduma kenn koo xam ni maanaam moom musta ñëw Xelkom. Chaque at saa fu ma ñëwee, incha Allah, danaa indaale koo xam ne musta ñëw Xelkom. Loolu mooy sama yéene te loolu mooy sama mébét. Waaw, kenn nag képp koo xam ne am nga kenn koo xam ne musta ñëw Xelkom te nga mën kaa wax mu ñëw Xelkom ngir lillaahi wa rasuuli, nga dimbali ko mu ñëw Xelkom, ndax ñëw Xelkom gi nga ne la ngi fi tey lii ñu fiy gisit seet na suñ xol, fa tabaarakallah.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yaay booy, ñu mel ni ñu ngi lay gis nga nekk ci naaf yi, mën nañoo xam tur bi nan la ak fan nga bàyyi ko?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Ñun la waa man la Soukeyna Nguer, waa dëkk Ndar, Saint-Louis, Daara Ndar, waa Daara Soxna Maam Faati Jaxate, fondation Soxna Maam Faati Jaxate, Daara Ndar. Waa Ndar lañ jóge.
Ginnaaw bu ngeen di jugee Ndar ñëw fi nga xam ne moo di Xelkom, ban yëg-yëg ngeen am ginnaaw bu ngeen bokkee ci liggéeyu Mame Faty Diakhaté bi mu fondation Donay Soxna Faty Diakhaté, tey jii nekk Xelkom 2024 le 13, ngeen bàyyi ko ba Saint-Louis ñëw fii, ban yëg-yëg nga am, yaay booy?
Xanaa yëg-yëg di kontaan rek, di gën a sant Serigne Touba rek, waaw, ak Serigne Saliou, di kontaan lool ci ñëw bi ak di ñaan Yàlla may ñu gudd fan ak wér, ñu yàgg ko di ko fekkee, ndax Xelkom moom am na solo, macha Allah, ñàkk fee ñëw wóorul. Waaw, ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax, Yàlla yokk leeram. Sëñ Cheikh Saliou Mbacké ñu koy sant, mooy suñu sëriñ. Waaw, moom rek lañ yaakaar. Yaa ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di kontaan rek, yëg-yëg bu kontaan rek ak fierté rek moo tax. Waaw, ñoo ngi kontaan baax, ñoo ngi kontaan baax a baax ci ñëw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Yakhine TV boobu ba tey ñu ngi si liggéey bi, fas yéene jaayante ak liggéeyal Serigne Saliou. Kon nag si tool yi lañ nekk fii si Daaru Salaam, Daaray Diis. Waa fondation Donay Mame Faty Diakhaté nag si buntu dal bi lañ nekk nii. Am na ay kilifa yoo xam ni wax dëgg fa Yàlla ñi ngi bàyyi seen yite yëpp, ay soxna yeeg góor Yàlla yi ñëpp bàyyi seen yite pour liggéeyal Serigne Saliou. Kon nag kenn si suñu yaay lañ bëggoon a waxtaan. Yaay booy, bi nga ñëwee Xelkom bi mooy sa première ñëw, yaa ngi doog a ñëw Xelkom?
Maa ngi door a ñëw Xelkom doom. Sant sëñ Saliou lool.
Waaw.
Maa ngi door a ñëw Xelkom. Waaye bi ma dugg see rek, sama xol dafa tooy. Ndax xol bu sedd. Sëñ Saliou, yal nañu ko sëñ Tuubaa fayal. Yal nañu ko sëñ Tuubaa fayal. Alhamdulilahi rabbil alamina. Sant sëñ Saliou rek. Sant sëñ Saliou. Dafa nanu loo xam ne lii bu ko neexan duñu ko defal. Waaye bëgg nu jariñu rek moo tax sëñ Saliou defal nu lii. Yal nañu ko sëñ Tuubaa fayal. Kontaan noonu de, ma ne sama xol dafa tooy bi ma agsee. Waaye nag Yàlla ma fi soog a woo. Lii ba mu waree am yàgg na, waaye Yàlla ngi ko soog a dogal. Waaye sant sëñ Saliou rek. Yal nañu ko Yàlla fayal. Yal nañu ko sëñ Tuubaa fayal.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Waaw yaay booy, yow buñ la xoolee rek nga xam ni sa xol tooy na. Ndeysaan, di génne tur xéewal te day yërmande, moom day yërmande, sëñ Saliou day yërmande, te gis naa ni maam sa xol tooy na. Waaw, lan ngay yëg?
Fi nekkee xol bu sedd laa yëg. Ak doole dëgëral. Ñaanatuma Yàlla fekk maa ngi nooyi. Di manqué Xelkom. Ñaanatuma ko sama borom.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na Yàlla may ak wér.
Amiin.
Ak wér na sàkku ci moom ak wér.
Amiin.
Sama tànk yi métti na, maa ngi sàkku mu fajal ma ko.
Amiin, amiin, amiin.
Ba mu man saa bu ne at mu jot ma fekk ko fii.
Amiin yaa rabbi.
Ndax nee na ku ko soo fekk Xelkom, loolu soo yóbbu ci kanam sëñ bi.
Sëriñ, waaw, dëgg la.
Te loolu moom gëm nañu ko.
Dëgg la.
Barke sëñ Touba gëm nañu ko. Jërëjëf sëñ Saliou.
Ndeysaan, yaram yaram yaram, jërëjëf Sëriñ Saliou.
Jërëjëf sëñ Saliou.
Waaw, yaram daw na, yaram daw na, ndeysaan, dañu Yàlla defal.